Xibaar yi ñu wax ci Lat Diop mi nga xam ne dañ ko placé sous mandat de dépôt, Cheikh Tidiane.
Am ancien ministre des Sports, nekkoon fi tamit directeur général LONASE, dañu ko inculpé, placé ko sous mandat de dépôt. Li ñu koy toppee nag boole ci bokk na ci détournement deniers publics, blanchiment capitaux ak extorsion de fonds. Moom Lat Diop nag, démb le passé guddeem bu njëkk ca kaso. Dossier nag jamono ji yóbbu nañu ko instruction. Chef gouvernement bu Sénégal doon janook taskatu xibaar yi démb, dañu xam ne nag ni góor gi fi jógee, li mu fi luubal ci xaalis dafa bari lool, dem bay maquiller ay chiffres di ko présenter partenaires yi, di leen nax, di nax askan wi. Ci firnde daal, ne nañu lu toll ci 2500 milliards dépensé nañu ko fi, def ci sceau secret défense, lépp ngir rëcc règle marché public yi. Bokk na ci tamit, nee nañu, ab surfinancement bu 605 milliards boo xamee ni daal liñ ci jublu woon mooy di fay ay dépenses yoo xamee ni ak kenn budgétisé wu ko. Ancien président bu Sénégal sax mu nga xamee ni démb tudd nañ ko bu baax ci conférence de presse boobu, moom Macky Sall, jamono jooju ma nga woon fële ca 79e session Assemblée générale bu Nations Unies, di ñu xamal ni tabb nañu ko foofu ci benn kuréel boo xamee ni mbirum environnement lay yëngu, muy Global Center on Adaptation. Mu wutu fa ancien secrétaire général bu ONU bi di Ban Ki-moon. Ci wàllu politique, Conseil constitutionnel nag ñoom débouté nañu waa ATEL ci recours bi nga xamee ni defoon nañ ko seen saisine boobu. Ñoom nag waa Conseil constitutionnel dàq nañ ko, te ñooñu daal dañoo bëggoon ñu dañu doon attaqué convocation corps électoral bi nga xamee ni njiitu réew mi moom moo ko bindoon. Ki di Déthié Fall, ñu xamee woon ko mu jege woon Yewwi Askan Wi ci élection législative yi passé, léegi mu dem bokk ci waa Ànd Sàmm Kàddu. Moom nag tey ji jàpp nañ ni dina jenook taskatu xibaar yi, soxna.
8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu yëpp, Cheikh Tidiane Diawo, ci ñaareelu pàcc bi ak Souleymane Niang ci jàngat bi, et puis docteur Abdourahmane Diouf, ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche, moo nar a nekk suñu gan. Léegi ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Ak ñaari nit ñoo ñàkk seen bakken ci ay sox yu bàyyeekoo ci armée bu Israël.
Ni ñu ko waxee noonu la, soxna Naata, 92 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Ñu ngi ñuy xamal sax ni am na ab commandant bu fare ci Hezbollah boo xam ni faatu na ci cong yooyu. Bii nag mooy ñeenteelu bés yoo xam ni Israël mi ngi def cong yooyu jëmale ko ci Hezbollah fële ca Liban. Ba tax na nag cessez-le-feu bi nga xam ni France ak États-Unis ñu ngi ko doon sàkku, dañ ne du ci dal. Ki ko xamle woon rek mooy Netanyahu. Li mu wax mooy 21 fan yi loolu dañ ci jàll ba beneen yoon. Reporters sans frontières ci jamono boobu mu am ay opération yu mu sóobu nag ngir def ay taskatu xibaar yi nga xam ni ñoom la ñu faat ca Gaza, ñu rendre leen hommage. Ndax kat kuréel gi, bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na des na tuuti nag xibaar ngir am ko ci béréb yi am guerre dina jafe loolu. Ba tax na bëgg nañu nag dem ci réew yu mel ni Royaume-Uni, Brésil, États-Unis, ba ci sax fii ci Sénégal, amal fii ay jéego ngir nag ñu gën leen a dégg. Ndax nee nañu 130 yi taskatu xibaar xayma nañ leen 7 fan ci weeru octobre 2023 ba léegi ni faat nañ leen ci béréb yooyu. Algérie la ñuy jeexalee xibaar yi, Naata, ak la fa xew mooy visa yi nga xam ni dañ ko doon laaj doomu réewu Maroc yi nga xam ni fi toll nii dañ ko rétablir. Autorité yi nga xam ni ñoo faree ca Rabat, li ñu bëgg rek mooy ñëwaat bu baax ci sécurité bi. Nee nañu bëgg nañu menace bi nga xam ni dañ ko gisoon ñu toppalee ko nale. Bëgg nañu itam def ay jéego, ndax kat dogal bi ñi ngi ko jëlee, ñi ngi ko jëloon, bu ñu fàttalikoo, 20 fan, 20 at ci ginnaaw ñi ngi ko jëloon ngir nag xoolaat sécurité bi anam ban lay demee, soxna Naata, ba taxoon nag tey jii ñu ñëwaat ci dogal bi.
Jërëjëf Maimouna Ndiaye, mu doon xibaaru biti réew yi. Léegi dañuy dem xooli ji la météo du jour.